Réew mi jaaxle ci wàllu diine, il faut que ñu xam ni jigéen quand même l'islam da ko dooleel.
L'islam dafa dooleel jigéen, Alaaji Pap. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba mu yàgg, mu ni maa akramahunna illa karimun. Koo gis mu teral jigéen daa tedd. Yonent bi moo ko wax.
Parce que jigéen dañ ko war a teral.
Mais moom moo ko wax, daf ni ku ngeen gis muy teral jigéen, yonent bi nee na jàpp leen ni kooku nit ku tedd la.
Parce que laataa tàqalikoo neexoon na quoi quand même.
Mu ne ku ngeen gis nag muy toroxal jigéen, góor goo xam ni saa yoo ko gisee day toroxal jigéen, yonent bi nee na na ngeen jàpp ni kooku nit ku torox la. Ba pare Pape, damay faral di wax ni doom kooku tuddee am na fu mu toll ci yow. Bu Yàlla jëlee saar tuddee ko jigéen, am na fu ko jigéen ñi toll.
Dëgg la de.
Suuratu nisaa yi, jigéen ñee ko moom.
Jigéen rek ko am sax.
Ki njëkk a joxe bakkanam ci lislaam jigéen la, muy Sumayya.
Dëgg la.
Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan génn këram, kam daan wax mu wuutu ko ci diine, ne bu ma fi nekkul, su ngeen ñëwee ci kër gi seen masala diine yi laaj leen ko kii ka yonent bi joxe woon ni nañ ko ko laaj, kam joxoñoon ni nañ ko ko laaj, kooka jigéen la, muy sayyidatuna Aïcha. Te pourtant ba ko yonent bi di joxoñ góor ñaa nga fa. Pourquoi yonent bi ni ku ñëw di laaj sa masala diine laaj ko sayyidatuna Aïcha? Kon Pape, jigéen dafa marqué empreinte am ci l'islam. Yàlla fu mu tuddee góor teg na ca jigéen.
Wallaahi.
Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitiina wal xaanitaati wassaadixiina wassaadixaati wassaabiriina wassaabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati wal xaafisiina furujahum wal xaafisaat wazaakiriina allaha kasiiran wazaakiraat. Ñoom ñëpp aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Kon Pap, Yàlla dafa jël jigéen jox ko cër bu rëy mu am ko ci lislaam. Ñu wax ni al ummu madrasatun wa hal yurjal atfaalu kamalan ida nacha'u bi xitnil jaahilaat.
Magasin la jigéen.
Boo xoolee jigéen ak fi Yàlla jaar ak moom, mu ne jigéen école la. Li fi baax lépp jigéen ko jur. Kon Pap, nanu gën a yokkaat sunu xorma ci jigéen, di feeñal sunu cofeel ci ñoom, te di leen teral, ndax yonent bi nee na ki tedd rek moo leen mën a teral. Te moom Seydina Muhammad, Alaaji Pap, daf leen a bàyyi woon xel. Dafa nekkoon ak ay soxnaam, bu xëyee suba mooy wër ci néeg soxna yi di leen nuyu, moom yonent bi.
Macha Allah.
Daawul toog di xaar ku ko nuyu si.
Ndax cëral gi mu cëral jigéen.
Daf leen a bàyyi woon xel. Bu xëyee mooy topp néeg par néeg di nuyoo. Ñun aaday Sénégal li nu xam mooy jëkkër Waaw.
jigéen dem di nuyoo. Di sukk surtout.
Yenn saa nga dégg ko naan yow ba nga yeewoo ba tey lu tee nga ñëw nuyu ma.
Dëgg la de.
Fas sa kanam.
Dëgg la de.
Te moom da daan xëy topp néeg yi di nuyoo. Kon moom am na fu mu tegoon jigéen, Alaaji Pap. Nañu gën a yokkaat sunu xorma ci ñoom. Cër bi leen Yàlla jox, Alaaji Pap, ñu delloowaat leen ko. Te xam ne Yàlla moo leen melal ni nu mel. Te Serigne Mansour laa déggoon mu ne jigéen mooy kirij ci oto.
Kirij.
Ku ko toppatoowul it boo kërvee di nga ko yëg.
Dëgg la de. Kirij rek. Kirij moo ci ban sax?
Kirij mooy bi ñuy démonter pono bi su crevé.
Oh, kon kirij nga.
Kirij la.
La ilaha illallah, kirij. Kirij xanaa moo gën a fort ci oto.
Mais kirij Pap, boo kërvee te amoo kirij foo jëm?
Ah, kirij mooy li defar oto.
Kirij mooy liy yëkkati pono bi pour nga mën koo rocc.
Kon bu góor paane jigéen na koy réparé.
Luy loolu.
Waaye yow loolu dafa neex de. Kon de tey xam naa ku ci ne di nga ne sa jabar yaay sama kirij.
Moo tax Pap.
Tey la góor yëpp nar a paan.
Mais bu la kirijul non non.
Kirij ma.
Biñ paanee yàgg na ñooy kirij.
Kon kaay leen kirij ma.
Non, ñun ñooy mottali dépense yi actuellement.
Dëgg la de, yéenay kirij kër yi, dëgg la.
Ñooy jënd kaye xale yi.
Dëgg la de.
Ñooy yóbbu école.
Dëgg la de.
Ñooy toppatoo.
Yaay sama kirij.
Ñooy joxe suukaru
Bijou loolu nee na tu es mon kirij. Tu es ma kirij.
Ñun ñaar lañ, kirij bi ak pneu secours bi moo tax ñooy nekk ci ginnaaw oto bi.
Mais lu tax may dégg ñenn ñi ni jigéen mooy châssis wala châssis bi tam c'est autre chose, châssis oto bi wala.
Boo ko sàccee fa la numéro ba.
Châssis bi fa la numéro kenn mënul.
Ba tey yéene ne foofu.
Boo ko sàccee
Lépp ñun la bàyyi.
Waaye kirij leen ma waay. Kirij mooy wëndeel. Que yéen da ngeen wëndeel, da ngeen di wëndeel góor ñi kerec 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 kerec.
Yéegal.
Mais en tout cas jigéen Yàllaa ko njëkk a valoriser.
Yàlla moo ko njëkk a valoriser, Alaaji Pap. Ñu am ci nag ay référence. Waxuma la Sayyidatuna Khadija, waxuma la Sayyidatuna Aïcha, mais Pape, réew mii di Sénégal dañ fi am ay jigéen ñoo xam ne ay référence.
Ah oui, ay référence lañu quand même. Sama yaay par exemple référence la.
Pape.
Daba Jaxate kenn xamu ko sax waaye référence la.
Pape, xam nga booy tudd jigéeni Sénégal ñi ci nekk ay référence.
Dañoo bëri.
Mënoo leen a lim ba nu jeex.
Wallaahi.
Te tuddoo Maam Jaara Buso.
Déedéet.
Mënoo leen a lim ba nu jeex te tuddoo Maam Fa Wadd Wele mi nga xam ne mooy wuy juru Seydil Hadji Malick. Mënoo leen a lim ba nu jeex te tuddoo Maam Asto Jànq mi nga xam ni mooy wuy juru Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Alaaji Pap, mag ñooñu dafa am nu ñu nekkee woon ba Yàlla may leen tey ñu am li nu am. Jigéen ju mas a baax, sunu Borom dénk na la lu ñëpp di gis. Ba àdduna sosoo ba léegi. Ku teral jigéen nag, Yàlla teral la. Fonk ku toroxal jigéen, Yàlla toroxal la.
Dëgg la.
Fonk leen, wekk leen, naw leen, jox leen cër bi leen Yàlla jox. Alaaji Pap, loolu mooy rôlu jullit ci digganteem ak ay jigéenam.
Mu ngoog, jërëjëf yaa Oustaz. Donc bu leen fàtte, chaque soir ci première partie quartier général bi, jàkkaarloo bi man ak Oustaz Modou Fall dafay am ci ay questions yoo xamante ni yéen a ngi ñu koy yónnee ci hashtag bi di QG9. Ñu ngi waaj a ñëw nag ci partie.